Aada gi gonto aw tiis ak génn àdduna ko Moustapha Diop, nekkoon acteur comédien, faatoo ca këram ga ca Thiès. Ñiy yëngu ci aada ak cosaan ne ndaanaan dem na ba faw. Jaraaf Youssou Ndoye suba DIC di Division des investigations criminelles ñoo ko woolu, war koo jox këyit woo xam ne si kon dina dem janloo ko doyen des juges. Ki nu ko wax bokk ci njaboot gi ne ba fii xamuñu liñ koy toppee, waaye ñoom jël nañ ay avocat yoo xam ni dinañ ànd ak moom dem wuy ji. Askan wa yeewoo ca ñaamoon ga ca Sigicoor wàccaat ca mbedd ya, tooboor ganu def ab tookoor di fa sotti mbalit moo leen metti ba tey. Ousmane Sonko mi ilimaani jëwrin lan ni kon warul seetaan lu ni mel, rawatina ay takk der di leen taxawu. Campagne njaayum gerte gi jeex na, huiliers privé yi ne dara lan collecté wul ndax ñàkkum financement. Fi mu toll ca kona Sonacos kon lan yaakaar lu nu raasaatoo. Sport Weekend ak Mohamed Zo Diop mooy buural xibaar yi guddi gi. Ñu ñaanalante Kaderlu Abdul Xaadir moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokki am mbégte ak contentement bu mag toog ci Joor FM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxe ca bopp ba rek la ñu duggee génn ci yaatal gi ak tiis wi nga xam si kon moom la ñu gonto ak génn àdduna ak Moustapha Diop, nekkoon nag acteur comédien boo xam si yàgg na génn ci télé bi di bégal lool itam askan wi, ràññee ko woon itam lool. Mu faatoo nag ca këram nga nekkee ca diwaanu Thiès. Ñëpp ñiy yëngu ci aada ak cosaan maase ne kon ndaanaan dëgg dem na ba faw. Anna Rocha.
Service boobu ñu ma dénkoon bu yàggul. Waaw, tey laa fa war a commencé tàmbali. Waaw, war naa dem def passation de service bi mag ka fa nekkoon.
Waaw, incha Allah.
Ma ne woon naa fi teel a jaar nuyu leen, yëgal leen ko et tamit sàkku tuuti ñaan.
Kàngam la woon ci wàllu théâtre. Moom moo wuyu ji suñu borom niki dimanche ji. Ñu bëri ràññee ko ci ni mu doon joué ci film yi. Moustapha Diop bokkoon ci troupe dramatique bu siiw bi di Daaray Kocc. Pape Faye, acteur, metteur en scène, président national bu ARCOTS, association bi ëmb artiste comédien bu théâtre sénégalais.
Moustapha Diop nekkoon na koo xamante ni ki Yàlla da ko xéeroon ci théâtre, daan nag dem ci wetu ki ñu daan wax El Hadji Abdoulaye Seck. Ñëpp xamoon ko nag ci théâtre radiophonique. Abdoulaye Seck moom ci boppam, troupe boobu mu doon jiite du woon troupe Yeewi. Ñu dem ba troupe bi doxatul, léegi ñu créé nag beneen troupe bu ñuy wax Jamonoy Tey. Bi ñu ba Jamonoy Tey am commencé am yi at nag, mu amoon quelques incompréhensions, ñu créé am ñu fa jóge nag dem créé jël troupe boobu ñuy wax Daaray Kocc. Troupe boobu ñuy wax Daaray Kocc nag, ci la Cheikh Tidiane Diop nekkoon kilifa gi. Alors moom Moustapha Diop dem ci itam ca troupe Daaray Kocc boobu nag ci wetu Cheikh Tidiane Diop, ñuy liggéeyandoo nag. Yàlla dogal nag ñu daan def ay pièces de théâtre yu bare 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 ci télévision nationale. Bi ñu créé ARCOTS en 2004, moom Moustapha Diop ñu daal di ko samp mu nekk secrétaire général national bu ARCOTS. Thierno Ndiaye Doss daal di nekk le président, man booba maa nekkoon chargé de communication.
Théâtre, cinéma, jaarale itam ci série yi, artiste bi joué na ay rôle yu bëri. Ñu ràññee ko loolu ci téléfilm bi di Un déchet peut en cacher un autre bi nga xam ne Cheikh Tidiane Diop moo ko créé woon ci atum 1980.
Liggéey na fii ak waa Soleil Levant ci ay séries yu bari, par exemple Diamond House liggéey nañ ci. Bi mu demee nag ba Yàlla dogal mu retiré wu, si la dem Thiès toog foofu ak waa këram. Voilà, mais teewul nag mu ngi doon joxe ay xalaatam ci wàllu art bi, ci wàllu théâtre yu mel noonu yëpp quoi. Donc Moustapha def na liggéey bu am solo.
Moustapha Diop nekkoon comédien, metteur en scène, réalisateur, nekkoon itam entrepreneur. Lu ump ñu bëri, lu ump ñu bëri. Mu ngi amoon 70 at ak lu teg. Dinañ ko jëbbal suñu borom niki altine ji fii ci Ndakaaru.
Jaajëf Anna Rocha. Moustapha Diop, ñu koy ñaanal kon Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xare ko àjjana. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Jaraaf Youssou Ndoye suba DIC di Division des investigations criminelles ñoo ko woolu. Moom mile nga xam si nag njiitul njabootuk lébu yi la fare ci Wakam. Ba fii kenn xamagul lan lañ koy toppee bu ñu sukkandikoo kenn ci ñu fare ci njaboot gi. Waaye nag bokk na ci dem wuy jëm ca diggooge, dañ koy jox nag kayit woo xam ni dina tax mu mën a janloo ko doyen des juges. Su ko defee ñu xam dëgg-dëgg lan moo waral bi lépp woote. Waaye ba fii nee nan ñoom amuñu dara luñ cay tiit, te itam dina ànd ak i avocat ma dem wuy ji. Moussa Ndiaye kenn la ci njege njaboot gi, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg RFM.
Effectivement, loolu am na. Convoqué nañ suba jaraaf Youssou Ndoye mu dem uyu ji DIC, mais la ko waa DIC di doye pour notifier ko mu dem uyu ji premier cabinet doyen des juges. Ku nekk nag mën nga njort am loo xalaat, mais li nga xam ne moom la ko doyen des juges di doye Amul kenn koo xam ne mën na la ko wax. Waaw, mais daal li wóor ba wóor mooy effectivement waa di convoqué nañ ko suba pour mu ñëw. Nañ avocat yi, waxtaan nañ wax ñoom, expliqué nañ situation bi, jox nañ leen convocation bi. Ñoom aussi li ci war ñu ngi koy def. Mais yeneen information yi ñi di wax yëpp seen waxu bopp la rek, seen waxu bopp la rek, mais amul dara loo xamante ne lu ci compliqué.
Ba ci coowul suuf yi ñu bari di jibal ne moo tax ñu koy woolu.
Waaw, xam nga coowu suuf moom du ñàkk ci dëkku lépp, du ñàkk ci dëkku lépp, mais li wóor ba wóor mooy amul dara loo xamante ne man na ci impliqué jaraaf ci lu grave, amul. Parce que suuf si jaraaf ni mu ko yore, yor bu jaar yoon la ko yor, amul benn problème. Suufu Wakaam la, waa Wakaam ñoo ko moom, ñoom la koy attribué. Xëy na du ñàkk am na ko ci def loo xamante ne yoon bëggul loolu, xëy na ñu oo ko di ko laaj wala dara, ñun loolu lañ xaw a jàpp. Mais daal amul dara lu leer loo xam ne mën nañ ko wax ci suuf si. Lébu nag moom du ñàkk ay coow di dara, mais coow bu ci mënti am jàppal ne du loo xam ne lii na jaraaf pour mu mën a am problème. Man jàpp naa ne day dem pour ñu laaj ko ci ay problème yu nit am ci suuf, mu war ci joxe xalaatam. Yoon moo ko oo, suba dina dem uyu, dina jël notification ñibbi këram, bu fa jógee dina dem uyu ji doyen des juges, luñ ko laaj doyen juge dina si tontu. Jaraaf yi su deful dara lu muy ragal.
Askan wa yeewoo ca ñaamoon ga ca boori Ziguinchor, ñoom wàccaat tey ji ca mbedd ya fi nga xam si nag moo di Tobor, te ñu def ca wet ga ab sën di fa sotti mbalit ma. Loolee moo leen metti, ñu ñaxtu woon ko. Tey ji nag ñu daal di wàccaat ca mbedd ya di ñaxtuwaat ne loolee duñ ko nangu ba fii. Te itam nag dinañ ko wéy di wane, di ci woo itam ñi nga xam si ñoo di kilifa yi, rawatina nag ilimaan yi jëwriñ yi, ngir mu lijjanti lu ni mel. Kii sàlloo seen kàddu, Marie Jeanne d'Enfant, ñu teewlu kook Lamine Ba.
Yàgg nañu jooy ci problème mbalit bi ñu andi fii Tobor. Jaarul ci yoon, jaarul ci yoon, parce que ñun mii mi nga nekk ci conseil municipal bi sax yéeguñu ko. Loolu moo tax ñu ne ya jaarul ci yoon, parce que lépp li nga xamante ni maire bi tey daf ko nar a signé, dafa nar a jaar ci conseil municipal. Mais jusqu'à heure bu may wax ak yéen nii, taxaw fii di wax ci point de presse bi, amul benn information ci côté du maire wax les conseils ni que y a un projet pour le dépotoir de Tobor ba heure bu may wax ak yéen. Moo tax it ñu ne jaarul ci yoon. Mais tey li ma bëgg a wax fii, Ñaamoon du nekkul commune bi nga xamante ne commune bu bëgg a coow la. Ñaamoon commune paisible la. Musuñu dëgg Ñaamoon ci xeex, musuñu dëgg Ñaamoon ci ay affaire de scandale. Mais lu ñuy déplorer dans cette situation ni que Niamone ne doit pas être barricadé. Lépp li may métti, moi je suis du village de Tobor. Saa yi ma ñëwee garage pour dem Bignona wala dem Ziguinchor, li may njëkk a gis les gendarmes, alors que ñun dañ ko combattre avec l'ancien régime, le régime de Macky Sall. Loolu la ñu ne woon, le Sénégal ne devrait pas être barricadé, te dañ ko xeex ba ñu jëlee fi Macky Sall. C'est pas aujourd'hui avec le nouveau gouvernement nga xamante dañ leen barricadé woon. Ñun ñu taxaw en tant que femme, ñu taxaw jàkkaarloo ak Macky Sall, xeex ak moom, nekkoon li ngay def ni c'est de l'injustice, ba mu jóge fii. Kon nag on ne peut pas accepter que aujourd'hui Niamone soit barricadé ak ñi nga xamante ñun sañoo taxawoon défendre leen, ñu ne parce que li leen Macky Sall tegoon, c'est une injustice.
Ñu wax ci inondation ya xewoon ca boori Fuuta. Loole nag waral na bi ministre bi ñu dénk wàllu ndox meek assainissement fi mu toll nii yabal fa nag ay installation yoo xam ni dina mën a sabab ak fegu ca wàlloowe fa mbir ma toll ba fii. Dañ ciy taxaw ak Ali Bandel Ñang.
Fexe ba mobiliser mboolem jumtuwaay yu disponible ngir kon mën a jàmmarloog lépp lu mën a xew ci weer yi ñu jëm mooy doxalin bu bees bi nga xam ni kilifa yi yore nguur gi moom la ñu taxawee. Ndax nag filekey weer ñuy soobuwaat ci nawet gi lee tax ba ministère bi yore wàllum hydraulique ñoom ñu ngi mobiliser wu xaat ngir kon fexe ba yëngal lépp luy direction te laale ci wàllum ndox ngir kon ñu mën a fàggandiku mbënd mi. Ay weer gannaaw bi ñu mettre en place benn système bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu gën a saytu niveau ndox jeexub Sénégal bi, ay techniciens yi bokk ci direction bi jàlloo lépp lu jëm ci wàllu ressource en eau ñu ngi ñu yabal jamono yi ci diwaanu dexub Sénégal gi ngir kon ñu ñëw xayma li nga xamante ni moo jëm ci wàllu appareil yooyu nga xamante ni samp nañ leen ci bërëb yu bëri ci vallée du fleuve Sénégal bi. Elimane Abou Fall mooy njiitalu direction bi di DGPRE ca ministère de l'hydraulique.
Dañu yabal fii ci Matam, ñu commencé mission bi depuis Saint-Louis, jaar Podor, jaar Richard-Toll, jaar Barada Diama, fépp fi nga xam ne ci bassin du fleuve Sénégal bi am nañu station de mesure, am na ay appareils yoo xam ne dañ ko def ci biir dex bi ngir xam hauteur d'eau bi fu muy toll avant nawet bi di tàmbali. Ñu ngi dans l'anticipation. Dañ doon xaar ba AGRHYMET def ay prévision naan année bi dina taw wala du taw, inondation mbënn mi dina ñam fii wala fii. Ren nag xaar ñu sax ñooñu amal seen prévision yi, parce que ñooñu ils vont le faire dans une semaine. Te d'ailleurs ci ndigalu ministre bi, le DGPRE dans l'anticipation la ñu waral mission bi.
Mu safaanoo lool nag ak daaw bi nga xamante ni kilifa yu yees nekk ci bopp nguur gi, mbënd mi dafa ñëw bett leen ci ay anam yu doy waar. Ni ki ren mel na ni kilifa yi dañoo bëgg a fàggandiku laata mbetteel boobu di leen toppaat. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Kader Lo, Mansour Faye mi ñu tere mu génn réew mi metti na lool jigéenñam ña ca Ndar Géej ga nga xam ni kon moo fay maire te itam bokk ci FDR di Front pour la défense de la démocratie et de la République. Ñoom ñi leen nag daal di gonto tey ji, ñoom ñëpp toog takk kon morso yu xong, sol lu weex, ne mi leen mbir nag daanaka dinañ ko xeex ba ki nga xam si mooy seen njiit daal di am ndam. Janloog taskatu xibaar yi lañ ci doon amal, Ousseynou Diop.
Jigéen ñi bokk ci Front pour la démocratie et la République nekk ci département bu Saint-Louis, ñoom nag dañu daal di mer ba futtu ginnaaw ba ñu teree kii di Mansour Faye mu daal di tukki. Ñoom jigéen ñi amal seen ndaje ak taskatu xibaar yi ci siège bu APR nekk ci Ndiolofène. Aminata Fall di première adjointe au maire de Saint-Louis.
Doon xaar bis bu nga xamee ni xuri nañ ko, ñëpp àndandoo jóg, jigéen ñëpp taxaw jóg ni dañuy jëflante ba mu sax.
Aminata Gueye di membre Alliance pour la République nii ñi nga xamante ni tey jile dañuy xoxatal maire bile benn côté moo leen tax a jóg fexe nërmeel diwaanu Ndar Géej.
Fii nag ragal amu fi, ñu ngi taxaw ne jigéenu Ndeer daañu taxaw, daañu xeex te daañu protéger Mansour Faye fu mu yam neex.
Ñoom jigéen ñi daal di mer ba futtu. Fat Thiam bi wax seeni tur jàpp ni tey jile ñi nga xamante ñooy kilifa yu bees yi dañu nërmeel dëkk bi, moo tax nag ñu daal di fippu ngir nag jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñooy kàngam yi nekk ci APR.
Moo tax nag doo neex a bëgg, ndax sa image daa bokkut ak image yu ñenn ñi nga xamante ni boo tàppee seen tur kanam Adji Sarr ngay gis, boo tàppee seen tur violence ngay gis, boo tàppee seen tur agression ngay gis, boo tàppee seen tur loo xamante ni day jëmale Sénégal ginnaaw ngay gis.
Ñoom jigéen ñi nekk ci diwaan Ndar Géej nag nee nañu seen maire bile dina voyager ca na mu ko neexee. Tax na nag Mansour Faye ñëwoon ci ndaje bu ni mel, waaye moom sérénité la àndal, bu fekkee ni sax ñoom jigéen ñi ñu ngi ko doon kañ. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jaajëf Ousseynou Diop. Keneen koo xam si itam danoo xëyoon jot ay xibaar ne dañ koo tere ngir mu génn réew mi, Mamadou Racine Sy, ci xibaar yu nu jàngee ci Madiambal Diagne yu mu jot, nee na kon mujjee nañ koo bàyyi mu jël roppalaan ba amalub tukkeem. Ñu wax ci 38eelu anniversaire ancien policier yi nu dàqoon rajee leen. Loolu nag Madani Sy moom doom la ci di ko fàttaliku boobule bés, waaye itam di sàkku li nga xam si moom la ñu warloo ko ñooñee seeni njaboot ñu daal di leen koy jox. Ñu teewlu ko ak Awa Gueye.
Dañuy réclamer toujours réparation ak justice, parce que comme état continuité la, actuellement ñoo ngi ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, di demander à ce que le nouveau régime en place ñu revaloriser waat seen pension de retraite. À chaque fois bu anniversaire bi ñëwee rek, suñu xol yi du neex. Li ko waral mooy radiation bi nga xam ne ni suuf sama papa yi mbir mi daloon na leen. Donc di ñaan Yàlla ñi nga xam ne génn nañu àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Ñi nga xam ne feebar nañu tey ñoo ngi tëdd, Yàlla Yàlla wéral leen. Sunu papa yi nga xam ne tey ay retraité lañu, des retraités maltraités, ñooñu ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla taxaw, barkeel seeni njaboot ba humiliation ak tragédie bi nga xam ne ni amoon na, Yàlla def loolu tey seeni njaboot faj yenn bu mu gàcce yi. Donc di wax ni lu mel ni Yàlla bu mu amati ci Sénégal.
Ñu utali diwaanu Touba, wax nag ci lu jëm ci ab fondation boo xam si daan nañ ko fay taxawal, jëm nag ci daara yi ak li nga xam si dina leen a gën a taxaw, waaye itam xeex wàllu ndóol gi. Porte parole bu xalif général des Mourides ak président bu boobule fondation daal di cay lëkkaloo ngir nag moom le mbir mën a daal di am ab dayo. Papa Balla Gueye.
Jafe-jafe askan wi, rawatina taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ci daara yi, ñàkk gi nga xamante ne nemmeeku nañ ko lool ci askan wi, tax na fondation Serigne Gueye daal di taxaw ngir fexe xeex lu ni mel, jàppale askan wi. Serigne Khadim Gueye moom moo nekk njiital fondation Serigne Gueye.
Ndax ku nekk xam na ni su weeru koor jotee, ndimbalam ci daara yi day ñëw. Su màggal ñëwee, ay ndimbalam day ñëw ci social. Liggéey yi dëkk bi laaj na ko, mooy wax naa ko léegi. Fondation bi day jàppale fu mel ni ay Touba ci kanam, lu mel ni ndox, ay nangamit yu ñuy tiwoo la ñu jënd di ko joxe. Loolu ngir nit ñi nga xam ne amuñu ndox te si tiwoo ko, kooku fondation bi da ko ak ñi nga xam ne wàllu wér-gi yaram.
Wàllum social doon loo xamante ne lu gën a fës la ci fondation Serigne Gueye. Serigne Khadim Gueye mi nga xam ne moom moo ko daal di jiite di dellu di woo bépp entreprise ngir ñu daal di tënku ci responsabilité sociétale d'entreprise ngir fexe mën a jàppale daara yu Sénégal yi, rawatina ci diwaanu Touba.
Ñun dañ koo def ngir suñ propre ay moyens yi nga xam ni nañ ko am, muy suñ alal joo xam dañ ko am te war koo bokk ak réew mi, bokk ak dëkk bi, bokk ak njaboot gi, bokk kook te nga xam ne wóor na ma tey suñ borom dégg na loo xam ni tey war nañ cee mën a génn dimbali ci aji néew doole. Ndax ni ñu ko waxee mooy actuellement Pauvreté bi dafa bari. Ñun nag vraiment war na ni fexe ñun ñi nga xam Yàlla dénk nañu wërsëg ak it nag képp ko mel ni ñun te am pas-pas bi ñu am, kooku wax dëgg Yàlla boo dikkee ni kat ah dama cee bëgg a dugal sama loxo te xool yow mii sa pas-pas ak ñun dëppoo nañ, loolu kenn du la ko bajal.
Wàllum wér-gu-yaram, njàng meeg njàngale mi, ñàkk gi nga xamante ne nemmeeku nañu ko lool ci diwaan bi, doon xeex goo xamante ne bés bu nekk lañ ko fas yéene def ak fondation Serigne Gueye. Njaboot gi gannaaw ba ñu dajalee kilifa diine yépp ci diwaanu Touba ngir fexe mission bi daal di mën a wéy, taxaw nañ temm ngir fexe askan wi ci bépp fànn ñu amaat yaakaar gu mucc ayib. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye. Ñu wax ci campagne njaayum gerte gi jeex ak nag huiliers privé yi nga xam ni mbir mi ni mu demee neexul leen, ndax nag nee nañ dara lañ ca collecté wul ndax ñàkki financement. Fi mu toll nag nee nañ sous-traitance la ñuy xaar ca Sonacos, su ko defee ñu am lu ñu fortu. Ibrahima Diamé.
Daanaka période dum jaayum gerte bi yépp, état bi dafa favoriser ñi di waa Sonacos, bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di huiliers privé yi. Moo tax ñoom amuñu dara ci gerte. Li ñu nar a def nag pour bañ a tëj seen usine moo di def sous-traitance ak Sonacos. Samba Wane moom mooy secrétaire général section Copewol bu syndicat national des corps gras et activités similaires.
Boo xoolee, Sonacos rek moo jënd, te Sonacos mënul jënd li nga xam ne moo fi meññ yëpp. Donc loolu mooy jafe-jafe yi nga xam ne amoon na, mais heureusement Yàlla def na donc trouvé nañ collaboration ak Sonacos. Donc comme li ma doon wax rek, Sonacos ñun ak ñoom ay rivaux lañ, mais ay rivaux yoo xam ne vraiment yu nangu àndul liggéey.
Bu dul woon loolu dina gën a métti ci ñoom, seen liggéeykat muy saisonnier permanent ñëpp a koy yegg.
Demoon na sax ba direction bi bëggoon yenn liggéeykat yi mu wàññi leen, ñii mu yóbbu leen chômage technique. Heureusement ñu ren ñu far fas yéene ci ñoom li nga xam ne collecté nañ ko, ñu am loo xam ne dañ ko ci jox ñun ñu liggéeyal leen ko, xollil leen ko, nalal leen ko.
Wante nag ni ñu ubbi marché bi danañ jéem a rattrapé wu fi nga xamante ne moom mooy bët saalumu réew mi, jéem fa jënd bu fekkee ne tamit am nañu financement.
Waaw, ba fii may wax ak yow moom jotuñu collecté dara. Wax naa la ko sànq, nee naa dañu am problème ak problème financement pour mun a jënd gerte.
Li ko dalee nag 5 fan ci weeru décembre ba 7 fan weeru avril 2025, Sonacos kese moo nekkoon ci marché bi di collecté. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di privé yi amuñu ko par bi ñu jëndee gerte. Loolu nag taxoon concurrence amul ci marché bi ba prix bi fi mu yem rek la yemoon. Béykat yu bari gisuñu ku ñu jaay seen gerte.
Jaajëf Ibrahima Diame. Ko woolu suba ay jege ñaaleem nag xamal ñu ni ne doyen dañ ko war a jox kayit goo xam ne moo koy yabal ca doyen des juges, su ko defee mu war a janloog ñoom, waaye ba fii amul lenn loo xam si wax nañ leen ko ci lan koy doyee. Askan wa yeewoo ca ñaamoon nga ca Sigicoor itam wàccaat ca mbedd ya tey ji tooboor ganu def ab tookoor. Loolee kon moo leen metti ndax mbalit manu fay sotti.
Léegi nag ñu ànd ak yéen ci sport weekend, fegook Kader Lo mi nekk ci machine bi ba léegi. Ñu tàmbale sport weekend ak football, 19e journée Ligue 1 bu Sénégal. Résultat yi ni la tëddee: Linguère bu Saint-Louis moo daan Teungueth Football Club 1 but à 0. Dakar Sacré-Cœur dem ca Ziguinchor fekk fa Casa Sports, daan ko 1 bal ci dara. Tamit Niki Wali daan ca Thiès mi doon dalal Jamono bu Fatick, daan na ko 1 bal ci dara. Thiès waaye kon ñoo daan waa Fatick 1 bal ci dara. Ci classement bi ba tey, Jaraaf bu Ndakaaru moo wéy di nekk ci boppu classement bi, am 36 poñ, Gorée 34 poñ moo ci tegu. Walidaan bu Thiès mooy jël ñetteelu place su classement Ligue 1 sénégalaise ak 34 poñ. Ci Ligue 2 bi tamit ñoo ngi doon jongante. Résultat yi: Lusitana Étoile moom moo daan Jàmbaar bu Saly 2 bal ci dara. Amitié FC Renaissance Sportive de Yoff 1 but à 0. Stade de Mbour ca dëkkam moo daan Esamay 1 bal ci dara. Cambérène fekki Saloum daan ko 3 bal ci 2. Un but partout diggante NGB ñaari tali maanaam ak Njàmbur bu Louga. Dem ca France ak 29e journée bu Ligue 1 française, match yi ci gënoon ràññeeku bokk na ci Lyon mi fekki Auxerre daan ko 3 bal ci dara, ba tax na Lyon jamono ji moo jël ñeenteelu place bi, benn poñ dox digganteem ak Olympique de Marseille mi nga xamee ni ki démb la nermelu digganteem ak AS Monaco bu Lamine Camara. Rennes bu Habib Beye dem fekki Le Havre daan ko 5 bal ci 1, muy kon beneen ndam boo xam ne entraîneur doomu Sénégal bi am na ko ca boppu Rennes ca France. Angleterre la ñuy xuus jëmal ak 29e journée bi ñu ko doon wéyal ci dimanche bi.
Chelsea ak Ipswich deux buts partout lañ def. Nicolas Jackson di attaquant doomu Sénégal jongante na match bi, titulaire la woon sax, ñu remplacé ko ci 87e minute. Doomu France bi di Nkunku Nicolas moom moo ko wutu. Kon Nicolas Jackson amoon ab carton jaune bi muy génn ci match yi, jotul dugal but. Liverpool di wéy di am résultat yu baax, daanaka sax leer na ne moom mooy jël championnat bu Angleterre. Tey nag ci ngoon dañu def ndam seen diggante ak West Ham 2 bal ci 1. Newcastle ci derby wu dimanche bi moo daan Manchester United 4 bal ci 1. Ca Espagne, 31e journée bi lañ doon jongante ci dimanche bi. Alaves, Real de Madrid moo ko dem fekki daan ko 1 bal ci 0. Italie ngir jeexal, derby bu Rome diggante Lazio ak Roma, ndam demul ndam dikkul. Ci 32e journée bi ñaari équipe yi def match nul, un but partout. CAN U20, Sénégal xam nañ léegi ban poule lay jongante. Poule C bi lay doon, Marco bokk ak République centrafricaine, République démocratique du Congo ak Ghana. Phase finale yi di am diggante 27 ci weeru avril jàpp 18 ci weeru mai atum 2025 foofee ca Égypte. Wax ci basket, gannaaw bi nga xamee ne am na tournoi bu baax ci Road to BAL bi ñu doon amal ak 6 victoire ci six match, Stade Malien nag daanaka ci conférence Kalahari bi dafa nërmeelu bu baax a baax, ndax moo jël ndaare ci poulam, muy nag loo xam ne rafetluñ ko bu baax a baax ñoom Maliens yi, ñoom ñi nga xamee ne 6 défaite lañu am. Bi ci mujj mooy bi dimanche bi ñu doon amal seen digganteeg Rivers Hoopers, 79 à 59. Soda Thiam suñu ndaw la ñu teewal foofee ca Maroc.
Équipe bu Mali bi kenn xàmmewu ko woon ci tournoi Kalahari bi, bu ñu bàyyee xel li nga xam ne moo xewoon ci Abidjan ci tournoi Road to BAL bi, ne moo ci nekkoon équipe bi njëkk a qualifié ngir rendez-vous Rabat bi le. Waaye nag leen di tàggat xamal ñu ne la ko waral bokk na ci juróom-ñaari joueur yi nga xamante ni ànd noog ñoom bi la yoon, Boubacar Kanouté.
Il manque 7 joueurs de l'effectif qu'on avait à Abidjan tout récemment. Donc c'est pour ce qui a fait qu'il y a eu des changements. On pensait venir confirmer ici, mais on avait une équipe très jeune. Et je pense que tout n'est pas négatif. Ils ont beaucoup appris. Et je pense qu'on va se préparer encore pour la saison prochaine.
Joueur sénégalais bi di Mohamed Doumbouya mi nga xamante ni dafa ànd ak équipe bu Mali bi ci conférence Kalahari bi, moom xamal ñu ne déception la ci am, teg ci it dañoo xawoon a sous-estimer tuuti niveau conférence bi le.
Switch niveau bi la, parce que Road to BAL bi soo xoolee c'est totalement différent ak niveau bi ngay fekk fii, parce que fii tu joues ak ay joueurs yoo xam ne ils ont frôlé la NBA, ñoo xam ne joué neen haut niveau et tout, contrairement ak Road to BAL bi. Et effectif yi nekku woon benn, parce que man bu ñuy ñëw fii laa ñëw ànd ak ñoom, réalité bi daf ñu dab parce que on n'était pas assez préparé. 10 jours la ñu amoon pour préparer bowl bi, am na ñoo xam ne 4 jours la ñu ñëw, loolu yëpp tegu ci manque d'expérience bi. Gëm naa loolu tamit joué na si lu bëri, mais sant Yàlla quand même parce que jàng neen si.
Lu jëm ci conférence Kalahari bi nag, Al Ittihad bu Égypte mi nga xamante ni moom moo jiitu moo ci qualifié, topp ci Rivers Hoopers bu Nigéria. FUS bu Rabat mi nga xamante ni moo jël troisième nag, moom dafay daal di xaarande yeneen ñaari conférence yi ngir espérer am benn ticket bi ñuy jagleel deux meilleurs troisième yi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam ñu koy gërëm bu baax a baax di ko sant, di suñu ndaw kon rajo Futurs Médias ca conférence Kalahari bay am foofe ca Maroc. Rugby à 7, final championnat bu Sénégal, ASFA di militaire yi kon di conserver bu baax seen titre gannaaw seen ndam seen diggante ak Renaissance sportive bu Yoff 7-5. El Hadj Oumar Cissé mooy tàggat militaire yi, ñu teewlu ko.
Match bi ni mu demee nii noonu la mënoon demee, parce que boo xoolee Yoff même jeu lay joué ko ñun, parce que ñoom dañoo am ñoo xam dañoo gaaw, dañoo vivace, dañoo am ay appui yoo xam te ne gi tamit dañoo am ay dawkat. Moo tax match bi bu ngeen ko gisee yombul, ku ci nekk benn essai nga teg, après ñun ñu transformé pour mën leen gagner. Tax ñu am difficulté parce que boo xoolee dañu am na benn moment boo xam ne dañoo am ñaari carton jaune, donc 5 la ñu woon contre 7. Moo tax à un certain moment match bi métti woon na si ñun, mais ak joueurs yoo xam te ne ay expérimenté lañ, yàkkamti wuñ former ligne défensive boo xam te ne gi tey bu solidaire pour bañ a former un maillon faible sur la ligne défensive, moo tax jëluñu deuxième essai.
Mu nekkoon entraîneur bu ASFA, Association sportive des forces armées, ci rugby à 7, final championnat bi doon dox diggante kon ASFA ak Renaissance sportive de Yoff. Militaires yi mujj gàddu ndam li.